Peu Cheikh Yérim bi nga xamante ni fan yi nag dafa xaw a changé vestam di tagg ak di xalamal Ousmane Sonko. Du ñàkk yow en tant que chroniqueur am nga si jàngat balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ni Bibo Bourgi daal dina koy waxal foofu ca benn télévision bu nekk foofu ca Guinée.
Waaw, balaa ñuy ñëw ci bu Bibo Bourgi, ah, balaa ñu ci ñëw.
Bourgi waay.
Mais benn affaire rek lay attirer sa attention. Xam nga mooy lan? Cheikh Yérim Seck. Ouzin, il est très dangereux.
Ah bon?
Cheikh Yérim Seck changé wul vestam de. Même veste bi la sol ba léegi. Cheikh Yérim Seck, il est en train de jouer un rôle bu ñaaw ci diggante Diomaye ak Sonko. Fa mu nekkoon la nekk. Xam nga Aïssata Tall sa Aïssatou Aïssatou Diop Fall.
Diop Fall.
Nee na ko dégg naa ni Macky Sall da laa jox 300 millions pour nga ruube. Man dama yaakaar ni Cheikh Yérim Seck day ruube si. Xam nga seytaane dafa am stratégiquement nu muy doxee. Wax ma Yérim de, mais dama lay wax seytaane.
Seytaane waay.
Man xam naa seytaane nu muy doxee. Seytaane dina fekk ñaar ñu ànd. Ouzin ak Serigne Niang di ànd. Diomaye ak Sonko di ànd. Ñu ñëw fexe ba dugg ci diggante bi yàq ko. Seen kii yëpp mooy nanu yàq diggante bi. Léegi bu ñu yàqee diggante bi, seytaane du yem foofu de. Day continuer mission am.
Mission.
Xam nga nu mu koy continuer? Day wut ku muy faral ci ñoom ñaar.
Ah bon?
Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw. Day wut ku muy faral ci ñoom ñaar. Cheikh Yérim bëggul Sonko. Dafa il est jaloux de Sonko. Boo gisee à chaque fois quand il parle de Sonko, mooy Sonko man lan la ma mën a defar. Maa ko dàq jàng. Fi ma dem demu fa. Je suis xaw ma lan. Maa demoon fii man sa téere yi. Mais Cheikh Yérim, il est qui? Cheikh Yérim, un deux trois téere yi ma liir. Téere yi ma liir.
Liiru ko.
Mais Ouzin, est-ce que xam na nit ñi téere yi ñu liir? Nit ñi dañoo liir a liir a liir a liir a liir a liir ba seen bët yi baaxatul.
Seen kanam yi mujj ndaw ah.
Waaye Ouzin.
Waxuma la nag.
Non, xoolal, dañoo liir ba yàqu.
Oui, ba seen kanam yi bët rek lañ dese.
Waaw.
Loolu liir bari la.
Ni xoolal, ñun dañoo liir a liir a liir a liir ba gisatuñu. Ban man su ma gisatee lu ñu war a liir dama koy daw. Est-ce que yaa ngi dégg? Lu ñu war a liir, man su ma ko gisatee dama koy romb, damay daw.
Ndax liir
Parce que bëggatumaa liir dara. Kon il faut qu'il arrête di vanter wu ci man livre yi ma liir ak fi ma dem. Réew mi lu fi waaye jaay nit mën na ko jënd. Ouzin, il faut ba pare un deux trois man je reste là. Nangam ak nangam. Cheikh Yérim Seck, maa la ko wax, man mii man dàqumaa jàng. Man na ma ëpp fu mu dem de. Mais Cheikh Yérim, man dàquma jàng man. Un deux trois juriste la, juriste boo xamante ni yow li nit ñi di wax ngay indiwaat ci plateau di ko wax. Keroog bala Pape Ngagne Ndiaye posé des interrogations sur conseil constitutionnel, saisine beeg yu ni mel. Nga jël li nga dajale ci mbedd mi rek ñëw indi.
Ñoo jox ko.
Li nga doon wax moom la nit ñi di wax, débat yëpp moom la ñuy wax. Nga ñëw for ko rek indi naan juriste la, te ñu bari noonu la ñuy def. Ouzin, fa la ñuy toog déglu benn Ouzin bu wax, benn Cheikh Mbacke bu wax, benn Massamba bu wax. Ñu roñ loolu ñëw naan Ouzin man juriste la. Gis nga nit, sa xam-xam boo koy wax, à chaque fois da ngay indi différence ci loolu. Ki àbb xam-xam ak ki daj dara ci xam-xamam, billaahi bu ñuy exprimer wu da ngay gis la différence. Ci question de droit yi sax boo ko ci posé, il n'est pas à l'aise. Man bëgguma, man dama bëgg nit bu naw boppam. Su keroog maa la koy wax fii la fois dernière, te gis naa gars yi dagg vidéo bi. Ma ne la Sonko jàng na. Waxuma la ko fi. Mais est-ce que gis nga Sonko muy taxaw fenn naan maa jàng, maa jaar fii, maa dugg fii, maa wax lii, maa génn fii? Il faut avoir l'humilité. Parce que loo fi jàng nit jàng na lu ko raw fuuf te ni muut. Loo fi liir nit liir na ko ba ni muut. Comprendre nga? Ouzin, am na ñoo xam boo ñëwee seen néeg yi amuñu fu ñu toog ndax livre ki këy.
Ndax Livre bari.
Kon na bàyyi un deux trois man li ma jàng Sonko jàng ko, Jomaay jàng ko. Yow da nga leen a xam, da ngaa xam ndax ñoom fa ñu jaar feneen fu dul fii da nga ko fekkee. Da nga xam seeni néeg ñaata livre fa ne yu ñu liir. Changé wul vestam de. Damay attirer attention, yàgg naa fi di alerter. Te xam naa ne am na sujet yoo xam di nga dinañ ci ñëw. Ouzin, man du ma wax waxu xale. Man bokkuma ci chroniqueur yi di def ay météo ah. Bokkuma ak ñooñu de. Man dama lay wax loo xam boo ko gisul tey suba danga ci teg sa bët. Nañ waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Ku ne xam na kuy sa baay. Est-ce que yaa ngi dégg?
Yaa ngi dégg kay.
Leneen li mooy Il faut ñuy arrêter di napp nit ñi ci ay verres yu ngand. Est-ce que yaa ngi dégg, ay costume yu ngand? Xoolal sa Yérim mi ak verre yu rond yi. Ah, il faut que ñuy arrêter di napp nit ñi ci loolu, amul sens.
Ah.
Avoir l'humilité.
Doy na waar de, en tout cas.
Yow xool. Non, xoolal benn bi. Lu tax man la changé wul vestam? Man, pour man, mission lay dox si gën a bëgg a xamb taal bi.
Taal bi.
Pour taal bi na gën a boy, parce que koo ci faral rek di wax ci moom lu baax ak lu ni mel rek, keneen gisee ko neneen. Te nag Pastef, yàgg naa leen wax benn affaire. Ousin, gis nga émotion, nit du demee émotion. Nit du demee émotion. Xam nga lu tax man la nit du demee émotion? Mooy dafa bari nag Pastef, du ñëpp nag. Du ñëpp, wax dëgg Yàlla, du ñëpp. Yàgg naa wax ni Pastef nañu bàyyi képp koo xamante ni wax na leen lu leen neex, wax ko seen leader lu leen neex ay at.
Bu ñëwee.
Xëy rek wala wëlbatiku rek ne diw nangam rek, ñu tooj ko ca kaw, commencé partager ay vidéo. Cheikh Yérim mii war naa jomm ci Pastef kenn kuy jël ay vidéo am di ko partager, ndax wax na lu baax pro.
Te waxoon na bu
Ni mu koy waxee nii tey, suba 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 mën na xëyaat attaqué leen. Mission lay dox, gëmu leen sax.
Waxoon na fi bu jëree ñu rek 99 personnes.
Pour waaw.
Des Sénégalais.
Waaw.
Pour ñu teg
Pour réew mi, pour ñu am jàmm. Même bu réew mi di des 10%. Moo ko fi wax. Tey bu ñëwee naan la Sonko génie politique la, dalaa war a jaaxal ba nga dagg vidéo ba di ko partage. Ah, tey bu ñëwee naan la Sonko lu mu mës a wax ci politique kaamil la, loolu dalaa war a jaral ba nga dagg vidéo ba di ko partage. Loolu c'est l'émotion. Ndax li muy wax moo tax man la Cheikh Yérim waxu mbedd lay jël di leen ci napp. Li muy wax Sonko génie politique la, yow mi wax nga ko. Loolu Cheikh Mbacke mii xam na ko. Man xam naa ko. Où est le problème? Da di xam-xam. Ñëpp ko wax, loolu du xam-xam. Beneen bi, li fi Sonko def kenn dafa gu fu ko dans l'histoire politique du Sénégal. Loolu xam-xam la, du xam-xam, Ousin? Loolu ñëpp ko xam.
C'est visible quoi.
Mais c'est visible, loolu ñëpp ko xam. Mais Sonko def na fi lu kenn deful rek, ñu naan nii mel ni moom li mu fi wax daal lu bees la.
Lu bees quand même.
Non, il faut moo tax ma ne la ñenn ñi nañuy des fois nañuy génn ci cadre émotionnel bi. C'est pas important. Yérim dafa dangereux. Ci boppam la ne. Boo xoolee ni muy waxee rek, mën a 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 gi rek, da ngay xam ni ci boppam la ne. Newul sax ci Sonko. Newul sax ci Sonko.
Newul sax ci Sonko.
Waaw.
Moom Cheikh Yérim, Bibo Bourgi wala Robert Bourgi, je pense que waaw, voilà, Robert Bourgi, ma naan Bibo Bourgi, Robert Bourgi.
Bourgi, waaw.
Dafa dal ci kawam.
Waaw, moom la.
Robert Bourgi dafa dal ci kawam ci benn télévision de la place bu nekk foofu sa Guinée. Lii waral sabab bi, ndax xam nga ni Cheikh Yérim dafay attaque ki nga xamante ni moom mooy colonel Doumbouya ci ay live bu mu doon def fan yële passé, dal ci kawam, live bu doxoon sax quand même, Guinéen yu bëri doon ko seetaan, mu doon dal ci kawam, jàpp ni dafa bëri ay Guinéen yoo xam dañ leen kidnappé, di leen rey ak yooyu. Ci logique boobu ci la ñu démarré émission ba ñu laaj Robert Bourgi la personne de Cheikh Yérim, ni muy attaqué Doumbouya, ban gis nga ci am? Mais Robert Bourgi, ñun Sénégalais, ñun ñenn ci Sénégal, li ñuy tuumaal Cheikh Yérim daanaka ci loolu la ko wax de, ay mercenaires na ak nangam nangam. Bu baaxee ñu daal di koy déglu, su mel ne yaa ngi vidéo bi.
Waaw, maa ngi ak vidéo bi, mën nañ koo play. Waaw, après ñu def ci suñu Suñu jàngat, xool ba xam lan la.
jàngat.
Voilà, lii mooy Robert Bourgi. Après nag dinañ ñëw ci Robert Bourgi. Waaw.
Comment vous comprenez l'acharnement de Yérim Seck, que vous connaissez bien, son acharnement contre le président Mamadi Doumbouya, contre la gestion, la gouvernance actuelle, la gouvernance mise en place par le président Mamadi Doumbouya depuis le 5 septembre? Comment vous comprenez son acharnement contre la Guinée, contre ce régime?
Je crois que dernièrement, dans un journal guinéen, avait paru un article qui dénonçait les turpitudes financières de Cheikh Yérim Seck. Vous êtes d'accord? Je l'ai lu. Et vous savez, j'ai envie de dire, et Cheikh Yérim sait très bien que ce que je dis est la vérité. Entre guillemets, hein, aujourd'hui c'est un cadavre. Il ne représente rien. Rien. Vous agitez un billet de, je sais pas, 10 000 francs en guinéen, il vous sourira.
Un mercenaire, lui, est un mercenaire. Mais il y a grand mercenaire et il y a petit mercenaire.
Et qui est le grand, qui est le petit?
Oh, dans la France-Afrique, il y avait un grand mercenaire. C'était Bob Denard.
Voilà.
Denard.
Ah, moom da ko considéré comme benn mercenaire. Télévision bi waxtaan bi amee woon mi ngi tudd Télé 24. Voilà, la télévision guinéenne boobu Télé 24 la tudd. Foofu la yëkkatee kàddu yooyu, moom Robert Bourgi bi nga xamante ni moo attaqué Cheikh Yérim. Cheikh Yérim nag, ñu fàttali leen, moom dawoon nekkoon na Guinée daanaka lu mat 5 ba est-ce que matul 10 at sax. Moom sax mi ngi koy nettali, soxnaam bu njëkk moom ab guinéen la, et que d'ailleurs am na ñetti doom yi nga xamante ni ay am nañu nationalité guinéenne. Donc moom ak Dadis Camara am nañu histoire. Moom aussi bu doon liggéey Jeune Afrique, nekk benn correspondant wu Jeune Afrique foofu ci Guinée, doon liggéey ak ay réew Afrique yu bari. Ñu ko doon considéré ni dafa doon leen laaj xaalis, di chantage ay Dadis Camara ak yooyu. Yaa ngi koy fàttaliku coow loolu xam nga.
Waaw.
Nan nga gisee kàddu yi?
Waaw, xam nga Robert Bourgi moom moo yëkkati kàddu yi, jëmee ko ci Cheikh Yérim Seck, ndax Cheikh Yérim Seck am na lu mu doon wax temps yi, wax nga dëgg, jëmale ko ci ki nga xamante ni tey moo incarné régime militaire bu Guinée, muy Mamadou Doumbouya. Donc nag Robert Bourgi nee na Cheikh Yérim Seck moom mercenaire la. Xam nga loolu mooy li ñu doon wax. Te nee na li muy wax, Cheikh Yérim Seck xam na ko bu baax. Dafa mel ni ñoom ñaar nit ñu xamante la. Te nee na Cheikh Yérim Seck lii muy wax du ko weddi, ndax lii mooy dëgg. Bi boobu Bourgi nee na li mu wax muy dëgg. Nee na Cheikh Yérim Seck fi mu toll nii cadavre la. Cadavre nu ñu koy waxee ci wolof?
Néew.
Néew la, maanaam moom néew la boo xamante ni moom dee na ba pare. Nee na tekkiwul dara. Il ne représente rien. Rien du tout, tekkiwu ko rien. Mu ne boo ko sax neexalee benn billet wala nga génnee ko rek 10 000 francs Guinée. Xam nga 10 000 francs Guinée du dara. Rek mu reetaan. Ah, est-ce que yaa ngi dégg? Noonu c'est un mercenaire, répété waat na ko. Mu ni est un mercenaire encore, répété waat ko. Waaye itam nee na koo xamante ni la ku gëm xaalis la. Ku gëm Ku gëm koppar.
xaalis jaamu daal.
Waaw, moom xam nga lii bu boo Bourgui bu ko waxee ci yéeg Cheikh Yérim Seck, c'est parce que ñoom ñaar xamante nañ.
Robert Bourgi.
Bourgui, ñoom ñaar xamante nañ de.
Ah bon?
Li mu wax non, xamante nañ kay. Bu dama ne la Cheikh Yérim Seck, dama ne la Sénégal rek ñoo ko xam. Sénégal, Dadis Camara kay. Dégg nga bi muy wax Cheikh Yérim Seck di wax si ni nu mu tuddati, mercenaire la. Partout en Afrique on considère Cheikh Yérim Seck comme un mercenaire. Xanaa loolu ñun ñoo ko mujjee xam. Cheikh Yérim Seck tubaab yi la fi nekkal. Nekk lu fi Sénégal.
Sénégal.
Boppam ak njëriñu tubaab yi la fi nekk. Te yàgg naa la wax ni am na ay mercenaires ici en Afrique. Cousin. Ay mercenaires ici en Afrique yoo xamante ni lépp lu tubaab bi bind ci lu ñaaw ci Afrique, ñoom ñoo koy bind di ko jox. Di ko jox tubaab yi.
Tubaab yi.
Ci seen loxo la jógee. Nee naa la lépp lu ñu bind lu ñaaw ci deru Afrique, ay mercenaires comme ñoom ñii ñoo koy bind di ko jox tubaab yi. Ndax lan?
Koppar.
Koppar. Cheikh Yérim lu muy liggéey?
Ah, nekkoon na fii Jeune Afrique.
Boo waxee mun la journaliste la.
Nekkoon na.
Dama am ay relation.
Yoroon benn rubrique bu tudd xaw ma plus xaw ma.
Est-ce que yaa ngi dégg? Yàq Afrique rek.
Ci Jeune Afrique.
Ay Jeune Afrique, yàq Afrique, RFI yàq Afrique, lépp yàq Afrique. Moo leen may xaalis. Ay articles yu bon la ñuy bind ci Afrique. Te man moo tax ma ne la woon man genre Madiambal ji, man je les vois comme des mercenaires, comme des espions yuy liggéeyal tubaab yi. Man ay espions laa leen jàppee.
Et puis Robert Bourgi sénégalais la, ah, donc mi ngi juddoo fii ci Dakar ah. donc Moom sénégalais, c'est la ñaar, à la limite ñaari homme d'affaires lañ.
Ah, fi la juddoo, waaw. Robert Bourgi.
Parce que moom tamit homme d'affaires la.
Non.
Ñaari homme d'affaires yoo xamante ni daanaka ñoo bokk sax, parce que kay consultant politique la, donc conseiller boo xamante ni dafa spécialisé wu jëm ci wàllu politique. Cheikh Yérim tamit journaliste la, autodidacte su ma juumul. Donc ñoom ñaar tamit da xamante nañ nag, on dirait.
Xamante nañ bu baax. Moo tax ma ne la ku xam Cheikh Yérim la. Li muy wax Cheikh Yérim du ko dindi. Le mot mercenaire, il l'a répété combien de fois?
Trois fois presque.
Ci benn paragraphe bu ndaw. Trois fois. Te li Robert Bourgi li mu wax. Man donte Robert Bourgi nag moom man ay mbiram sax sawaruma ci. Mais li mu wax dafa di ñëpp a ko wax. Te Olof Njaay nee na li ñëpp wax mooy dëgg.
Ndax dëgg la. Li ñëpp wax mooy dëgg.
Mooy dëgg. Waaw.
Li ñëpp wax moom mooy dëgg.
Waaw, loolu Olof Njaay wax.
Waaw, li ñëpp waxay dëgg.
Ah.
Waaw, li ñëpp waxay dëgg. Noonu la ko Olof di waxee.
Li ñëpp wax.
Waaw, mooy dëgg, mooy dëgg.
Wala du noonu?
Mooy waaw, wala noonu la, parce que yàgg nañu ko tuumaal en fait, et que Guinée bi sax gis nga jamono bi Dadis Camara ak bon, en tout cas ñi ànd ak waa Doumbouya yëpp ñu ngi koy menacé et que ni voilà, bu duggee ci dëkk baak yooyu. Donc mu nekk benn jafe-jafe boo xam dafa am foofu ci Guinée. Mu yëkkati woon ci ay kàddu moom Cheikh Yérim, comme ni ma ko waxee, am na histoire bu mu am ak foofu ca Guinée.